Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Tey maa ngi nii taxaw ak benn ndaanaan bi nga xam ne dootuñu ko présenté fii ci Sénégal, ñu naan ko Demba Guissé. Demba, nuyu naa la.
Waaw, c'est ça, maa ngi lay siyaar, di la kontaane, di la remercier.
Demba, ñu bëggoon xam lu waral déplacement bi ci tey dimanche bii di ñuy sargal Wally Ballago Seck. En plus waa 100% Symphonie jël Bambaly Seck mu tëggale, ñu gis la nga def déplacement, yombul.
Waaw, c'est vrai, xam nga sargal Wally moom daanaka mooy sargal Sénégal, ah, ndaxte vraiment liggéey na lu ko nit ñi di sargalee, rawatina aussi 100% Symphonie, xam ne samay rakk lañu, samay xarit lañu. Donc initiative bu ñu ko defee, vraiment woo ma ci comme artiste invité, damay déplacé ñëw. Gaa sax xaw naa tawat ni maa ngi koy expliqué kii naa ko nekk mënu maa ñàkk a ñëw, parce que li may dem soirée bariwul, très rarement laay dem, donc rarement, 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 très rarement, mais quand même mënut a ñàkk aussi nag benn instant ñu invité la rek nga bokk ci ñëw déplacé wu ñëw.
Man kay looloo ma jaaxal, ndax Demba gis gis ko ci programme yombul, lu ko déplacé yombul. En plus comme ni nga koy waxee, ku dégg sa voix bi xam ne mooy loolu noonu.
Billaay wallaay, xaw a tawat rek xam nga, waaye mënut a ñàkk, xam nga sa nawle bu la woowee, say frère, da ngay déplacé ñëw. Te nag aussi wàll ñu en sargal, te vraiment aussi bon, kii tëgg ak Wally ay mag ak rakk lañu. Ñi organiser loolu tey ay rakk Wally lañu, te Wally aussi benn nit la boo xamante ni vraiment doomu Sénégal la bu àddina bëgg. Donc tey bu ñu ko sargalee tey, vraiment képp ku nekk artiste, vraiment ngeen séq jàmm, war nga mën déplacé wu ñëw.
Mais xam nga yombul, bu la neexoon tëdd sa kër tam dara du la ci fekk.
Gis nga, moo tax ma presté rek, ça fait def ma sax 2 minutes si kaw scène bi ma wàcc, parce que xam nga rek yëg moo ci am solo rek. Donc déplacé mën naa sax bañ a way, ah, mënoon naa bañ a way.
Waaw, bu la neexoon yem ci buntu bi ñu naan ñëwoon nga rek, dara la, fierté la.
Waaye xam nga rek mënut a ñàkk daal, nit moom àddina moom bu sa nawle wootee rek déplacé ñëw bu la jot bi mayee quoi.
Waa Demba, surprise yi lan lañ mën a xaar Demba Guissé ci surprise, ndax ci nga dëkk?
Morceau bu bees tàq moom woy naa fii léegi léegi si kaw scène bi, Ayo Bébé, maa ko génne si décembre bi. Morceau bu extraordinaire, damaa lëlu woon di liggéey ci loolu. Bu génnee di nga xamante ni morceau bi neex na lool. Xam nga borom morceau bee ko woy moom mu confirmé lu neex lu neex la, bu génnee nga xam ne lépp dëgg la.
Léegi ñu xaar ko ci décembre bi wala ñu xaar ko ci 2021 bi incha Allah?
Si décembre bi, début décembre bi maa ngi ci nii.
Demba ngi ñëw dal seen kaw ne décembre.
Donc di leen remercier yéen ñi nga xamante ni yéenay waa Setsima TV, ndax Junior sama xarit la. Donc moom xam nga sama xarit, excusez-moi, dama xaw a tawat, damaa tooy moom ma moo tax yàgg ma fi, mais quand même kontaan nañu, na seen jàmm yàgg. Donc Setsima TV, donc sa kaw ca kanam.
Bàyyeeguma la de, sañse bi Demba tamit lii lan la?
Waaw, sañse bi nag, bon, sañse bi nag Atika ma ko mayoon, sama benn xarit la ma nii laay def. Dañ ma doon xaar feneen, mais tey fii laay génn, yi laay def, damaa sonn.
Mbaa xeeboo ko?
Dara naqariw ma ci réew mi, xeebu ma ko.
Jour bi tam déplacement maa méttiw la, amoo benn regret, amoo dara lu nga xam la nga ciy rëcc?
Au contraire, au contraire, daf ma neex parce que un artiste vraiment aussi bu ñu ko invité ci liggéeyam dafa neex quoi, vraiment regretté wu ma ci dara, au contraire neex na trop te ñii dañoo doy waar lool. Donc Bambaly aussi xale bu mën a woy la, donc ne ko Yàlla defal jàmm quoi.
Et kontaan nañ trop.
Kontaan nañu.
Ok, merci beaucoup.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.